Père Bourkhane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Xaadim. Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internetu 4appuis yëpp, jiital ci nuyoo bi nag yow Xaadim ak direction bi yëpp, di nuyu directeur bi ak personnel bi yëpp, di nuyu nag sunu mbokk manager yi, mbër yi, entraîneurs yi, amateurs yi, CNG ak sunu ministre tutelle. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Feebar bi ñuy wax Covid yàlla na jóge ci àdduna bi yëpp ba ñu gën di mën a continuer suñuy activité. Di santaat Yàlla bu baax, di nuyu Sénégalais yi, di mu nuyu le monde entier, waaw.
Tey dama ñëw pour ñu waxtaan ci combat bi nga xamante ni ci doxoon na ci diggante Boy Niang ak Tapha Tine dimanche passé la woon, arène nationale. Li ma lay laaj ci loolu, bi nga dugg sa ci stade bi, organisation bi noonu lañ ko gisee?
Boy Niang wàññiwul poids. Boy Niang dafa récupérer poids olympique am, poids bi nga xam ni moo koy permettre mu mun a def ay mouvement, poids bi nga xam ni da koy lu mu bëgg a def ci yaramam def ko. Loolu la def. Xam nga nit ñi, soo nee lii ñu ni lële la, soo nee lële ñu ni la lii la. Xam nga doon nga dégg ci combat ak Lac de Guiers ñu naan dafa am poids, poids bi mu am normalul, nangam sangam. Cette fois-ci muy ñëw di bëri ak Tapha Tine, ñu ne dafa wàññi poids. Mais pourtant Boy Niang bëri na ak Dolph te boobu tolluwul woon ni, bëri na ak Sa Kajoor te tolluwul woon ni. Poids am normal la doon bëri ak ñoom, malgré ñoom ay poids lourd la ñu woon. Alors lii su si daanoon kenn du wax dara, mais il faut que nit ñi tamit ñu xool, parce que ñun ñëpp ñu ngi woon làmb ja. Boy Niang xeex na ak Tapha Tine, Tapha Tine riposté na. Ñaari song yi fa am yëpp Boy Niang moo ko song. Moom moo def ay acte de lutte, def ay gestes pour wane ni sax moom mii li muy def nii su ci réussir mën na daan adversaire am. Mais man kenn du ma wax ni lii la Tapha Tine def pour daan Boy Niang. Moom dafa def.
Tapha Tine est-ce que doxul ci kawam, avancé wul ci kanam kaw?
Waaw, avancé na ci kaw, mais loolu du lutte. Avancé ci kaw rek mooy lutte? Jàpp bëre. Pourtant moom jàpp na comme ni Boy Niang jàppe. Est-ce que tenté na pour def benn action? Tenté wul benn action. Moom kay day bañ action yi ñuy def, mais moom amul benn action bu mu def. Ci xeex bi tamit, soo xoolee Boy Niang li mu ko touché, moom touché nag Boy Niang, c'est vrai, mais man benn laa gis bu dal ci biiram, yaa ngi dégg, mais gisuma leneen loo xam ni dal na Boy Niang. Ay lan tenté na ay uppercut, yaa ngi dégg, mais uppercut yi dalu, alors que Boy Niang au moins am na ay coups yoo xam ne touché na ko. Kon loolu am na fa. Suñu waxee ni ils ne sont pas satisfaits, les amateurs, wala bokk ñenn ci amateurs yi.
Non, bala ñu ñëw ci amateurs yi, mais est-ce que dañoo wax ne Boy Niang dafa def benn erreur ci biir combat bi, ci biir combat bi?
Combat bi benn erreur rek la fi def.
Déplacé wul.
Waaw, benn erreur la ci def. Parce que dama ni dafa am la combat yoo xam ni mën a bëreetu tax nga daan. Gën a baax stratégie mooy tax nga daan. Kon Tapha Tine am na stratégie bu mu indi boo xam ne perturbé na Boy Niang, mooy tàllal benn loxoom di ak di ko di avancer ci kawam. Moom aussi seule erreur bi mu def laa la wax mooy moom Boy Niang, mooy au lieu mu doon arrière, latéral la waroon a dox. Ce qui fait loxo bi nga xam ne moo ne ci kanamam, waa ji bu ko bëggee placer waat, il faut mu déplacer ànd ak moom. Kon moom li ci làmb ji li ñu ko santoon yëpp ci xeex bi, utiliser na gauche am. D'ailleurs sax utiliser gauche am boobu moo waral mu gaañu. À l'époque daawul utiliser gauche am, droite am rek la daan utiliser. Tey nag yokku na parce que mi ngi utiliser droite am, mi ngi utiliser gauche am. Kon li ñu ko waxoon yëpp def na ko, mooy attaquer, maanaam moom mooy def ak ay acte de lutte, touché na adversaire am ay coup ba sax mu déséquilibré. Li ci des mooy erreur bi mu def rek mooy waroon di dox latéral mu arrière. Xam nga boo duggee ci angle mort bi foofu, parce que foofu triangle lay def, soo ci duggee avant ngay génn day am problème.
Mais su fekkee ne fi bu ñu déparé ci biir géew bi, suñu sifflé nga dox latéral, waa ji il faut mu ànd ak yow ci sens boobu. Kon génn dootul amati. Kon da ngeen di tourner ci biir géew bi. Loolu seul défaut bi nga xam ni Boy Niang def na ko ci combat bi, loolu la. Te Boy Niang xale la aussi. Il a l'avenir devant lui. Tey jii mën na ko ne di bëre te Tapha Tine dem à la retraite, ndax moom moo ko ci jiitu. Ñun nag sunu mission mooy toog di ko defar, parce que tey jii koo xam ni ni nga démarré, ñëpp dañoo gis ni que chaque fois dañuy gis Boy Niang bu bees. Kon nag dinañ dem ba comme ni ko gars yi amee, garnir palmarèsam, am ay titres comme ni ko ñoom Balla Gaye ak ñeneen ñi amee. Loolu mooy sunu mission, te incha Allah am nañu yaakaar ne dañ ci yegg.
Mais am na ñu ne Boy Niang début carrière am dañu ko doon gis ba da doon attaqué ay adversaire am. Gis nañ ko ci combat am ak Brise de Mer ak combat yi jiitu avant Brise de Mer.
Waaw.
Mais dernier combat bi dañuy gis Boy Niang day arrière, mu mel ne dañoo changé stratégie am.
Non, contre Lac de Guiers arrière. Kon Lac de Guiers moom mooy attaqué. 15 premières minutes yëpp moom mooy dàq Lac de Guiers, mooy touché Lac de Guiers, moo koy song, moo koy yóbbu ardo. 15 dernières minutes yi, erreur de coaching da cee am. Ils ont tendance nag suñu nekk erreur de coaching rek ñu yaakaar ni coach ba la ñuy wax, or que direction technique bi ñoom la, ñoom ñoo lay wax ni defal lii, defal lee. Boobu deuxième 15 minutes yi dañ ko wax ni ko léegi yow première 15 minutes yëpp yaa def dara, léegi taxawal. Alors bi mu taxawee, au lieu mu def ay gestes de lutte comme Lac de Guiers, def ko, mais da doon def ay retrait de corps. Su ko waa ji lancé, comme xam na ne du ko dal, mu def retrait, ndax gisoo benn coup Lac de Guiers daanaka boo xam ne dal na ko moom. Alors te la fa nekk yëpp moom moo ko def ba résultat final ba. Kon contre Lac de Guiers kenn waru caa wax loolu.
Mais est-ce que bi ci combat bi nii, moom Tapha Tine bi mu amee quatre avertissement, foofu entraîneur am warul mën a wax ak moom na ko mu taxaw bañ a jël cinquième bi?
Si, entraîneur am waroon na wax ak moom, waaye itam kenn du ko obligé. Am na entraîneur yoo xam ne ñoom dañu yaakaar ne suñu waxee ak yow dañ lay perturber. Xëy na moom xalaat boobu la amoon, mais normalement waroon na ko mën a wax ni ko am nga nombre d'avertissement et puis déplacer latéralement au lieu ngay ñëw ci angle mort bi. Loolu waroon na mën a nekk, mais dama ne kenn ku nekk ak xalaat bi nga yor. Même ci football da ngay gis entraîneur boo xam ne dañuy wax dañu bëgg mu changer te du changer. Nga gis koo xam ne dafa war a bañ a changer, moom it mu changer. Kon moom arbitre bi, kii entraîneur bi moom mooy xool ni nga xam ne noonu la xalaate ni athlète am dina ko gagner. Waaye ñun li ñu xalaat ak ñenn ñi mel ni man mooy wax. Te souvent CNG dafay def loo xam ni man je ne suis pas d'accord là-dessus. Bu ñu la jëlee dugal la ci biir enceinte bi, jox la chaise, yaa nga dégg, waroo fa toog noonu rek comme ça. Dañ lay wax ne amoo droit dugg ci biir, mais am nga droit dox ci couloir yi di wax ak sa poulain. Mais da ngay toog rek, même boo bëggee wax sax ñu disqualifier la, génne la kii bi. Kon entraîneur bi lu mu fay defati? Entraîneur u boxe yi, entraîneur u football yi, ñëpp dañ lay wax ne amuloo droit dugg ci terrain bi, mais am nga droit dox ci couloir yi, yaa nga dégg, di wax ak sa poulain. Loolu aussi ñu ngi ciy interpeller le CNG, parce que arbitre yi, entraîneurs yi, seen rôle dëgg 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 mënuñu ko utiliser ak noonu ñu leen di def. Fi nga toog ci chaise bi daal, yow xool rek ngay def, amoo droit sax di wax wala ngay jóg wala ngay def dara. Waaw, mais loolu kon balaa càkkay entraîneur bi bañ a dugg ci enceinte bi. Waaw, li war a am mooy yow dañ ne doo dugg ci biir géew bi, mais mën ngaa dox ci couloir yi di wax ak moom, di ko rectifier, defal nii, defal nii, moytul lii, moytul lii. Loolu ñu ngi ciy interpeller le CNG, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, pour que entraîneurs yi jouer seen rôle pleinement, il faut que ñu permettre leen au moins ñu exercer seen xam-xam.
Seen xam-xam.
Seen xam-xam, waaw.
Léegi bu combat bi jeexee aussi, am na ñaari mbir yu ci xew. Dégg na ne Boy Niang après dafa gaañu parce que Dantec la mujjee, la jubal directement bi jógee ci arène nationale.
Waaw.
Combat bi nga xamante ne dox na ci digganteem ak Balla Gaye. Camp Balla Gaye aussi génn nañ def sortie prononcé ci combat boobu, mais dañuy njëkkee d'abord si gaañu gaañu bi, nan la demee?
Waaw, effectivement bi mu bëree ba pare, wane na ni dafa damm. Sapeur pompier yi seen bopp Ginnaaw bi médecin CNG constaté, sapeur yi seen bopp ñoo ko jël yóbbu ko hôpital principal. Bi ñu yeggee principal, ñu leen yóbbu leen ko directement Dantec. Ñu yóbbu ko Dantec, Dantec moo def intervention bi. Man ak benn promoteur bu ñuy wax Ibrahima Diop ñoo àndoon topp auto sapeur pompier bi. Bi ñu demee ba hauteuru croisement Cambérène, ci la ñu mbëkkanteeg oto Adama Bopp, moo yor porte parole lu CNG, moo yor communication bi. Moom la ñu mbëkkanteel. Alors le temps que ñu fay toog di xaar ay constat, mu xaw a guddi. Ñun tamit ñu retourné, mënatuñu woon dem parce que oto yi dañ leen a takk yóbbu leen. Ah, mais dafa am fracture, ñaari baaraam yi ñoo damm. Loolu nag ñun suñ ko yëgoon ci làmb ji, ndax mi ngi ko dal ci troisième avertissement, suñ ko yëgoon kon du continuer bëri. Mais ci jomam ak ne moom buggul làmb ji yàqu, parce que làmb yi passé yëpp dañoo yàqu, moo tax moom mu nëbb ko bëriwaale ko. Waaye loolu ay risque da cee am, parce que su fekkee ni yow mënatoo bëre, ngay toog am sa jom ba ñu dóor la par exemple nga daanu, loolu day nekk humiliation. Ñun suñu ko teeloon a yëg, kon dañuy arrêté làmb ji depuis bi ñu yëgee ni moom am na fracture. Moom nag fougue de jeunesse am, jomam ak ne man bugguma làmb yi ji yàqu comme ne yeneen la yàmb làmb yi yàqoo, loolu moo tax mu def loolu. Mais ñun ànduñ ci ak moom ci loolu. Te prochainement su ko loolu dalee, li ñu koy conseillé mooy aussitôt arrêté làmb ji, comme ni ko Zoss defee la fois passée, ñu wane boppam, ñu def constat, xam ne kii mënatu la bëre. Parce que nag bëre du jom kese, da ngay ànd ak sa xel. Waaw, loolu la.
Loolu la, mais est-ce que loolu aussi du pour dundal làmb, dundalal làmb? Parce que bu ñu xoolee combat yi mujj arène nationale diggante Papa Sow Zoss, noonu la demee. Est-ce que loolu bu demee watoon noonu si combat Tapha Tine Boy Niang, du dem ba monde làmb découragé ci làmb?
Waaw, léegi nag moom loolu la xool, protéger journée bi moo ko gënal yenn yi. Mais ñun tamit bëgg nañu protéger journée bi, mais entretenir sunu poulain ñun moo ñu gënal loolu. Waaw, parce que déjà làmb ji eggoon na foo xam ne même bu fa yemoon, parce que nit ñi gis nañu bëre, gis nañu xeex, li nga xam ne manqué na ci combat yee passé yëpp am na ci combat bi. Kon foofu bu fa yemoon aussi, nit ñi dañuy xam ni fii rek la mën a yem.
Les combats ak Balla Gaye, waa camp Balla Gaye génn nañ def ay sorties ne duñ bëre ak moom parce que si défaite la jógee, si deux défaites la jógee. Loolu bi ngeen ko déggee?
Waaw, loolu yàgg nañ ko wax, parce que bien avant ñuy bëre ak Tapha Tine, wax nañu ni bu leen Tapha Tine daanee, du ñu gaaw a bëre ak yéen, ba du ñu bëre ak yéen sax la ñu waxoon à l'époque. Mais may rassurer nit ñi que ni contrat bi loolu nekku ci. Contrat bi Balla Gaye ak Boy Niang la. Amul date nag, c'est vrai, mais saison 2020, 2021, 2022, contrat bi loolu la. Léegi nag que ñu dem bëri jéeg Bombardier, Gris Bordeaux, Eumeu Sène ak yooyu yëpp, ñun loolu concerné wuñu. Ñun promoteur bi rek la ñuy déglu, puisque am nañu contrat ak moom ci saison. Suñu waxee ni yéen la programmé telle date, ñu préparé date boobu. Te nag ñun dès maintenant bu ñu jógee nii ba Yàlla dimbali ñu ba fracture bi wér, alors bu boobaa lu ñu def lu dul préparer suñu combat. Te xam naa ni Aziz Ndiaye moo wax loolu, mais Aziz aussi bi mu ko waxee, man nee naa ne waaw, moom tamit le premier bu ko Bombardier daanee, ñaanaluma bool Balla Gaye mu daanu, parce que je n'ai rien à voir dans ce combat pour di xool ku daanu ak ku dul daanu. Mais tontu rek laay def ci loolu nga xam ni wax nañ. Su fekkoon ni par exemple dafa tey jii Balla Gaye dafa daanu ci Bombardier, moom lan lay wax? Suñ biñ ko posé question bi, mu ne non, ñun xam nañ ñun duñu daanu. Pourtant ñun tamit avant loolu la ñu waxoon, xam nañ duñu daanu. Balla Gaye bi ko Bombardier di daan boobu, dafa gëmoon ni moom day daan. En moins de 2 minutes ñu daan ko. Làmb Nu mu noonu mu tudd noonu la demee, làmb la rek. Waaw, da ngay làmb, loo fa daj nga xam ne loolu la. Kon moom aussi, man comprendre naa ko en tant que agent Balla Gaye. Moom li mu bëggal Balla Gaye, def ko un noble citoyen, def ko nit koo xam ni day nekk nit ku riche à travers liggéey bi muy liggéey, mu organiser ko ba nga xam ni xaalis bi muy am mu ñoŋ ba mu mun ci créer yu baree bari, ay société ak leneen leneen, di liggéeyloo ay nit. Alors loolu la ko bëggal, waaye moom ci boppam moo gën a xam ni Balla Gaye utatul titre, ndax su amaatoon titre roi des arènes, dañuy wax ne amoon na ko. Kon ñi ko amul ñoom ñoo koy wuti. Su dee palmarès am na ko, su dee xaalis aussi am na ko. Kon yor sa poulain nag, alors am loo ko yéene, bu la neexee nu la neex ngay waxe. Mais damay leeral nit ñi que ñun amuñu contrat ak Aziz Ndiaye, mais Gaston Mbengue la ñu amal contrat.
Ngeen amal combat.
Te contrat bi saison la.
Saison la.
Waaw.
Léegi ci côté seen côté yéen, côté Boy Niang. Est-ce que gisoo ne Boy Niang jóge woon ci victoire, soo ko dem bëri jeg Balla Gaye, dina am importance ci moral bi muy yóbbaale ci contre Balla Gaye?
Waaw, loolu nag moo ñu gënaloon, moo ñu gënaloon. Ku sañoon soo amee sa combat yaay gagné, waaye ñun dañuy gërëm Boy Niang, di ko encourager, parce que ñaari combat yi nga xam ne bëri na ko, muy Lac de Guiers ak Tapha Tine. Lac de Guiers d'abord, Lac de Guiers, ñi ñu fi wooyee ndaanaan yépp, en moins de 10 minutes ci la leen daan, muy ñoom Yékini, ñoom Moustapha Gueye, ñoom Balla Gaye 2, ñoom Papa Sow, ñoom Issa Pouye, ñoom kii mi Tapha Tine mi, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp en moins de 10 minutes la leen daan. Boy Niang 30 minutes la bëreek moom, recours moo leen tàggatle. Kon c'est à saluer, waaw. Te
Xaar ngeen ko beneen combat avant seen combat ak Balla Gaye? Pare ngeen pour jël beneen combat avant seen combat ak Balla Gaye?
Non, munul nekk. Xanaa ñu am autorisation Gaston Mbengue, mais munoo nekk sous contrat di wutawaat beneen contrat. En tout cas ñu ngi wax ne rek yàlla nañu président dégg, ndax ñun suñu secteur bi caaxaane wuñu ko, parce que secteur bu productif la.
Macha Allah, merci bien.